Mbokk internet di, ziar naa leen, mbaa yéen a ngi am jàmm. Tey ma ñëwaat ak yéen ci benn histoire boo xam ne benn yaay booy bu am lu ko naqari ci doomam bu jigéen, ba tax na mu ñëw indi ko émission nettali pour yéen nag, mbokk internet di, ngeen daal di koy jàppale bu baax a baax ci li nga xamante ne moo di situation bi, nan la koy daal di lijjantee. Nee na moom Yàlla dafa def bërilewul ay doom yu jigéen, ñaari doom yu jigéen kese la am. Te it kenn ki nga xamante ne moo di taaw bi, digganteem ak kii nii tax mu indi histoire am émission nettali, dafa am maanaam ay góor dafa topp ci kooku ba pare, kii doog see topp. Mun na ne sax ne kii nii tax mu indi histoire bi mooy caatam bu jigéen. Nee na nag depuis ba mu juddoo ba léegi, wax dëgg fa Yàlla, musuleen a woon benn jikko bu leen jaaxal. Ba nag mu màgg ba toll ni mu toll, mu xëy ak benn jour rek daal di leen indil situation boo xamante ne actuellement ni xamuñu fan lañ koy yenneekoo. Nee na ba mu waree dugg école, dugal nañ ko école, ba mu waree jàng, jàng na. Mais nag ku ne xam na ne ñoom xeet bu ñu bokk, soo amee 18 ans amoo jëkkër rek, day ngay mel ni danga daa di lamb. Nee na nag doom ji, le fait que mu jàng école ba daa di dem ba lycée, tax na nag moom mu yor habitude, maanaam daal ci ni mu ko mën a waxee, yor habitude tubaabe, maanaam bëgg changer li nga xamante ne ñoom la seen xeet ci boppam. Loolu dañ koy bañ, maanaam 18 ans soo ko amee amoo jëkkër rek, dañ lay gis ne comme si que yow dangaa lamb, ndax nag ñoom à partir de 14 ans rek dañ lay daal di takkal sagar, booy dugg ci 15 ans, 16 ans, sëy bi dañ koy daal di takk. Nee na nag bi nga xamee ne doom ji dugg na ci 18 ans, doom ji amul jëkkër. Nee na nag mu toog daal di waxtaan ak doom ji, ne ko: "Yow, boobu ba léegi maa ngi waxtaan ak yow pour que ñu daal di lay maye, ndax nag dañ laa takkaloon a sagar sa doomu ndijaay diw ca dëkk ba, te boobu ba léegi waxoo lu ci jëm." Nee na nag doom ji daal di koy xamal ne ko: "Man yaay, seen aada yooyu man nekkuma ci. Ku may sëyal man maa koy choisir, ma bëgg ko mu bëgg ma. Mais yéen da ngeen di jël nit naan ay takkal ngeen ko sagar ak takkal ngeen ko ay morso. Man nag morso boobu ngeen takk ak sagar boobu, fépp fu ngeen ko takk di ngeen dem ngeen tekki ko, ndax man déjà sëyuma, damay jàng sax ba Yàlla may ma bac. Su ma mayee bac, ma doog a xool nu may def, ma doog a dugg ci sëy. Mais nii nii maa ngi lycée, amaguma bac, amaguma dara, nga toppoo ma 18 ans, 18 ans, dañ lay maye, dañ lay maye, loolu duma ko nangu." Nee na nag bi doom ji di wax loolu, dafa jàppoon ne au début doom ji day kaf. Nee na mu daal di waxtaan ak moom ne ko: "En tout cas daal duma ci reveniraat, mais bu sa papa paree pour maye la moom, incha Allah dinañ la maye." Ma ne ko ca cey, sama mbokk yi nag, war ngeen a bàyyi loolu nag. Nee na après doom ji daal di continuer li nga xam ne moo di jàngam. Léegi nag nee na moom yaay ji, bi mu waxtaanee ak papa ji pour daal di ne nañ ko maye, ndax nag ki nga xamante ne moom lañ ko takkaloon sagar mi ngi commencé di yónnee ne dafa bëgg daal di eggale benn yoon. Léegi foofu sax nee na papa ji ci boppam moo ko daal di ne léegi daal nañ ko bàyyi ba mu am bac, comme nee na dafa bëgg am bac ba pare doog a dugg ci sëy bi. Li ci des bëreetul, ndax année bi sax ci la nekkee en classe de terminale. Kon nañ ko bàyyi bu amee bac ba pare, su amee su amul, maanaam su defee examen, su amee su amul daal ñu daal di koy maye. Li ci des nag moo jëkkëram ñu waxtaan, bu fekkee jëkkër ji da koy bàyyi mu continuer jàngam, à la rigueur, su ko bàyyiwul aussi mu wutal ko leneen lu mu def, waaye bu defee examen ba pare, moo xam mu admis wala mu ñàkk admis, dañ koy daal di maye. Yaay booy bi nag nee na bi mu ci waxtaanee ak papaam, waxuñu xale bu jigéen bi dara, ñu bàyyi ko. Xale bu jigéen bi continuer, Yàlla dimbali ko mu continuer jàngam, continuer jàngam. Mais bi nga xamee ne def na bac, Yàlla dafa def deuxième tour la génn. Nee na bi mu génnee deuxième tour daa di dem, Yàlla may ko ci deuxième tour bi mu daa di admis. Nee na nag bi nga xamee ne admis na ba pare di préparer pour dem université bu Dakar, université Cheikh Anta Diop à Dakar. Yaay ji nag nee na ci laa ñëwaatee daal di waxtaan ak moom ne ko université moom jarul nga fay dem, bàyyil ñu may la diw, ndax diw nag depuis ba nga amee 14 ans lañ la ci takkaloon sagar, te instant bii nii dafa fas yéene ñëw pour yeggale. Su yeggalee ba pare, bu ko defee mu fayal la formation, comme am nga bac ba pare moo gën, mais université bu Dakar bi moom xalaatuñu laa bàyyi nga fay daal di dem. Yaay ji nag nee na boo gisee woon ñu bañoon mu dem université, parce que ñoom ci boppam réputation yi ñuy dégg ca université tax nañu ragal seen doom bu jigéen dem université. Donte jàng na ba am bac, dañ koy fayal formation moo leen gënal fuuf mu daal di dem ca université. Te bu demee université Mun na am ay jafe-jafe, ndax nag amu fa benn mbokk, te ku ne xam na ne condition yi étudiants yi di dundee foofu, parfois ñoom niñ koy déggee dafay daal di xaw a doy waar. Nee na nag mu daal ne doom ji: doo dem université, da ngay toog ñu fayal la formation, mais balaa boobu sa jëkkër waxtaan ana ak moom, xamal ne ma bu takkee ba pare moom dina la fayal li nga xamante ne moo di formation. Bu ko defee nga def formation, nga eggale foofu sa jàng ba Yàlla may la ci sa liggéey, bu lu la ci Yàlla may daal nga daal di ko ciy xaar. Nee na nag bi mu yëkkatee kàddu yooyu ci la doom ji révolté wu, daan ne ko nag: man nag wax dëgg fa Yàlla, seen yooyu ngeen ne nekkuma ci. Diw mi ngeen ma bëgg a may, benn yoon laa ko mës a gis, te ba ma koy gëj a gis léegi yàgg na, bi may am 17 ans laa ko gisoon benn yoon, te ba ma ko gisee it sentiruma dara si moom, bëgguma ko tey, bëgguma ko ëllëg. Ngeen bëgg ma kaa forcer ne da ngeen may may ba teg seen plan nag naan da ngeen may fayal formation, fii la xari jaar. En tout cas dem université bi, su ngeen bañee ma dem université de, mun naa toog ci kër gi ba tey, toogandoog yéen fii ci kër gi. Waaye nag kanta sa yëkki ma bëggul, loolu moom xalaatuma ko, duma ko def tey, duma ko def ëllëg. Yaay ji nee na ñu def kaf, ndaw si def dëgg. Waaye nag nee na dernier mot bi, ñoom ñi nga xamante ne ñooy kilifa yi, toujours ñoom ñoo ko yor. Nee na ñu ne doom ji: nga bëgg nga bañ, diw lañ lay may, ndax naka doo tas mbokk yi, te diw depuis ba nga nekkee xale la takkoon ci yow sagar, duñu toog ba heure bi di tas yaakaaram ndax say ay caprice. Nee na ñoom nag ñu jàpp ne influence copine de classe am yi la, ndax xam nga xale yi rek buñ dee ànd seen xeetu waxtaan a jàppal bàyyil, ñu jàpp ne influence copine de classe la. Te yaay booy bi nee na moom li ko jaaxal ba jaaxal ko, depuis ba doom ji dëgëree ba ñu koy waaj a maye nii, ba maye bi di indi ay coow, nee na musul gis doom ji fu mu amee far, musul gis nit dugg ci kër gi seet si ko. Nee na ba mu jàpp ne sax xëy na doom ji dafa amul far wala déet, ndax dafa jàpp ne même bu fekkee am na far école, xëy na peut-être far bi dina mës a juum a fakkasalu ñëw ci kër gi seet si ko. Waaye nee na loolu yépp musu koo gis. Nee na nag loolu taxoon mu am courage, mu ne kon nañ ko maye, comme bëggantewul ak kenn, mun na am kii takkoon ci moom sagar depuis ba mu amee 14 ans, buñ nee nañ ko ko may, doom ji dina nangu. Waaye daal mbokku internet di, nee na doom ji laal weer bi, nee na daal sëy bi moom mook bakkanam la yemale, bëggul tey, bëggul ëllëg. Nee na ñu nax neexal doom ji lànk ne bëggul, façon neexal nag boo xalaat neexal nañ ko doom ji. Nee na doom ji ne bëggul. Ñu pare ci neexal yi, nee na ñu daa digal leen ne leen: est-ce que du ngeen dem ngeen wuti si ay ñaan? Nee na nag ci lañ daal di demee ci benn sëriñ, sëriñ bi daal di leen may ay ñaan. Te jour bi nga xam ne sax ñu ngi dem ci sëriñ bi, ba ñu demee sëriñ bi daf leen a laaj benn morsoom. Bi ñu demee ba daal di fexe ba sàcc benn morsoom ci batawa mi, dem yóbbul ko sëriñ bi. Sëriñ bi defal leen ci ay ñaan pour xale bu jigéen bu mujjee bëgg ki nga xamante ne moo di seen mbokk bi. Nee na nag lu taxoon moom yaay booy bi mu def loolu, xam na ne loolu baaxul, mais nag lu tax mu def ko, ndax nag dafa bokk ci famille boo xamante ne tey jii kooku takk na ci moom sagar depuis ba mu amee 14 ans. Su fekkee ne bañ na, problème bi yëpp moom yaay booy bi ci kawam lañ koy këpp, maanaam famille bi yëpp mun nañ faa doxee bàyyi ko, dogoog moom àddina ak àllaaxira, daan ne moo yarul doomam, ndax ñoom li ñu xam mooy doom danga naan awal fii mu aw fii, jaaral fii mu jaar fii. Waaye nag dafa fekk ne dëkk bi ñu yaroo, xale yi ci boppam léegi seen xeetu bëggante ñoom ñoo koy dox. Léegi nag su doom ji bañee ba lang ci moom yaay boobi mooy mujjee xatta ci famille mbokki jëkkëram, ndax nag dan ñaan yarul ay doomam ba pare wëlbatiku tas yaakaaru ki nga xam ne ci famille bi la bokk. Yaay ji nag nee na loolu yëpp la doon sóor, moo tax biñ ko digalee na dem wuti si ay ñaan, mu daal di dem wuti si ay ñaan. Nee na nag ba mu ci wutee ay ñaan, jàppoon na ne xëy na ñaani dina nangu, waaye mbokku internet yi, ndekete yoo, ndekete yoo, ma ne ko cey. Nee na bi nga xamee ne wut na ci ay ñaan, nee na au début doom ji noppi woon na, mel ni daal ku ànd ak ñoom ci décision bi nga xamante ne moom la ñu bëgg, mooy may ko waa ji. Maanaam bi mu ci defee ay ñaan ba pare, bi mu ñibbisee, ndax sëriñ bi dane ko dootul waxati, du ngeen wax rek dina ne patt, du si ànd ak yéen nag, waaye du waxati daal, ay maa bañ ak ay sëyuma dootu ko waxati. Te nee na noonu sax la demee, bi nga xamee ne indi na ñaani ba pare, doom ji waxatul. Buñ ñuy wax naan ko ay diw lañ lay may ak doom ji du leen faale, boole pattam ak organiser am. Nee na ñu jàpp ne xëy na liggéeyu sëriñ bi moo jàpp, waaye nee na internet di ndekete yoo liggéeyu sëriñ bi xaajul sax bay jàpp.
Nee na nag moom yaay ji ci la daal di woowee ki nga xamante ne moo takkoon ci moom sagar, daan ne ko nag waxtaanal ak say kilifa nga ñëw nga yónnee ñu àggale benn yoon. Waaye nag nee na bi muy wax ak waa ji aussi xamal na ne waa ji ne ko xale yi léegi li olof di wax njabootu kanaara lañu, dañuy jiitu nga topp seen ginnaaw. Sama doom nag bañ na, def naa lu ne pour mu dugg ci sëy bi, waaye nag ngal la yow tamit bu ma ci def lu ma metti, maanaam buñ la ko may nga maltraité ko wala tamit nga daal di koy xañ li nga xam ne moo di jàngam bi te moom rek la bëgg, ndax tere nañ ko ne du dem université. Léegi nag yow buñ la ko mayee na nga ko eggaleel mu def formation, mu am liggéeyam, bu ëllëgee mu bañ a wax ñun ñoo ko duggal ci tooxi doona. Nee na waa ji nag Yàlla dimbali na ko, wax dëgg fa Yàlla ku am situation la, ndax xale yi nag moom bu ñu bëggul rek bëgguñu. Nee na waa ji ne ko loolu bu ci desee amul benn problème, su fekkee sëy bi Yàlla dogal na ko, man lépp lu ma si mën dinaa ko taxaw mu def formation, fu ma ko mën a dugal it, fu ma ko mën a lijjantil incha Allah dinaa ko lijjantil. Nee na nag bi nga xamee ne waa ji wax na loolu ba pare, mu waa ji waxtaan ak ay mbokkam, ay mbokkam ñëw waxtaan si. Yaay booy bi nee na li ko gën a jaaxal bi ñu waxtaan see ba jàpp bis bi ñuy indi may bu njëkk ba, lépp doom ji mi ngi dégg waxul. Bi mu ko nee ñoom diw dinañ indi may bu njëkk jour tàngam, nee na doom ji dane waaw rek ne patt faalewu ko. Nee na nag xel mi di gën di dal, muy gën di jàpp ne liggéeyu sëriñ bi moo jàpp. Nee na ba Yàlla def premier jour bi ñu indi may bu njëkk bi, macha Allah, nee na waa ji nag indil na ko xaalis ak li nga xam ne moom la xale yi bëgg jamono yi ñu toll, muy iPhone moo xam 11, 12, 13 ba 16. Nee na nag loolu yëpp indil na ko si, mais yaay ji nee na xamul sax ban iPhone ñaata la, mais daal indil nañ ko ko, indil ko it xaalis, indil ko lépp loo xamante ne rek jigéen da koy daal di bëgg ci wàllu may gu njëkk. Nee na mais seetlu na moom benn affaire moom yaay booy bi, nee na téléphone bi malgré xale yi ni ñu bëggee iPhone, nee na xale bu jigéen bi moom intéressé wul ci iPhone premier cadeau bi, mi ngi téye rek téléphone am bi nga xam ne moom la yoroon démb ak barki démb, jël iPhone bi tegee nee. Suñ ko nee ndax doo jël sa puce bi nga dugal ko ci iPhone bi, mu daan ne waa baax na dinaa ko dugal, mais damay bàyyi ba xew bi passé ma daal di koy dugal. Nee na ci noonu ñu préparé dem, mu ànd ak ay xaritam ñu yóbbu ko ñu dem xottil ko lépp, ànd na si dem. Nee na nag lépp lu mu war a def def na ko, salon bi mu war a defaroo it dem na ànd ak borom salon bi. Yaay ji nee na ba ma commencé kontaan naan sëriñ bii de xalimaam du laal suuf, ndegam moo ma tëjal gémmiñu diw ba tegalu teguma gàcce sama digganteeg sama nawle yi ak sama mbokki jëkkër yi, alhamdulilah. Waaye nee na li ko doom ji def moo gën a metti, bu maanaam doom ji bañoon sëy bi sax gënal na ko tey fi résultat final bi daal di mujjee. Ndax nee na bi ñu defee yooyu yëpp mbokku internet yi ba nga xamante ne tey la jouru takk bi, mbokk yeeg am di jàmm yi dëkkandoo yi képp ñëw, ñu naan diw la ñuy may doomu diw, ndax nee na lépp rek ci famille bi la, ñu naan doomu diw la ñuy may doomu diw, am di jàmm yi mbokk yeeg xarit yi ñëpp daal di teew ci bis bi, macha Allah. Nee na saa yu gëstoo gis ay mbokkam xolam daal di sedd. Nee na benn instant daal ñu jékki-jékki rek gisatuñu ki nga xam ne moo di marié bi, muy doomam bu jigéen bi. Nee na ñu jàpp ne sax dafa ànd ak xaritam yi salon. Nee na nag mu toog ba mu yàgg mu gis benn xaritam bi, nee na mu ne ko waaye yéen da ngeen a dem salon wala demagu leen? Nee na xarit bi ne ko ah ñun koy diw la ñu ñëwoon parce que daf ñoo joxoon heure tel bu ñuy dem salon, nga xam ne heure takk ji, heure takk bu ñuy takk jàkka bi ci kër gi la koy fekkaat, waaye ba ñu ñëwee ba tey gisuñu ko, te kuñ ko laaj nga ne ñu fii la taxawoon léegi. Yaay ji nee na nag ci lañ commencé am njàkkare, dugg ci kër dëkkandoo yi ñu jàkkaarloo laajte ko. Nee na kër dëkkandoo yi ne gisuñu ko. Nee na ñu wër gauche wër droite ba pare woo ko téléphone, kenn mënu koo jot ci portable am. Nee na nag ci saa si mbokk yi commencé jaaxle, mbokkam yépp a ngi toog, am di jàmmam yépp a ngi toog. Nee na doom ji teg ko bii xeetu gàcce, moom bu xamoon nii lay mujjee kon mu bàyyi woon mu bañ sëy bi sax ba ñu bañ a invité kenn moo gën. Ndax nee na imagineel say mbokk yépp toog ñuy wër seet bi ci biir xew bi, ku ne naan ana diw ana diw, mbokk yépp kenn ku ne boo ñibbee am loo yóbbaale. Nee na ci noonu ñu wër ko wër wër gisuñu ko, wër ko wër gisuñu ko, ba presque heure takk bi di waaj a jot mënuñoo fexe ba gis ko. Nee na ma boole njàqare ak gàcce ak tiit. Nee na nag bañ ko wëree ba sonn ba presque heure takk bi di waaj a jot, nee na ci la benn xaritam daal di ñëwee approché ko, daal ne ko yaay booy diw comme wër nañ ko gauche wër nañ ko droite, bépp kër xaritam bu ñu xalaat dem nañ fa, képp ku ñu xam ne rek amoon naa moom relation bu jàmm ak salaam woo nañ la téléphone nga ne gisoo ko. Am na ñoo xam ne sax Dañoo jaaxle naan waa xanaa diw du tey la takkam bi ñu koy wër, fan la war a dem? Nee na nag ci la xarit bi ne ko yaay, man daal sama xel tey na, fenn rek laa xalaat ne diw actuellement nii fa la war a nekk. Yaay ji nee na ma ne ko ah, yéen de yéen a doon ànd te yéen xale yi lu ngeen di dugg ñun mag ñi duñ ko xam. Bu fekkee xam nga fenn fu mu war a nekk te ñun xamuñu ko, doom nga gaawee ñu, ndax nag actuellement nii maa ngi bëgg a deewoon deewoo nakkar ak gàcce, sama mbokk yépp toog te xam naa sama mbokk yi ëllëg kenn ku ne dina am lu ma ciiw ciiwee. Nee na nag ci la ko xarit bi ne xaaral ma wax la fan la war a nekk, ndax man foofu rek la sama xel jàpp actuellement nii. Ma ne ko ca cey. Nee na mu ne ko fan, doom gaawe ma fan la war a nekk. Nee na mu ne ko kër diw. Nee na mu ne ko diw, diw mooy kan? Kan mooy kooku? Nee na mu ne ko copain wam la, ñoom ñaar ñoo doon génn. Nee na yaay ji nee na ma ne ko ah, diw amul copain de, diw musumaa gis copain wam teg fii tànkam. Nee na mu ne ko ah yaay booy, ñoom ñaar dañ doon génn de te yàgg nañu, yàgg nañu torop ba ñu dalee génn, depuis ba diw gënee nekk xale sax ñoom ñaar seen relation daa yàgg. Yaay booy bi nee na jour boobu la xam ne ndekete yoo, ndekete yoo doom ji ndekete am na copain. Nee na nag bi nga xamee ne xarit bi wax na ko loolu, nee na mu ne xarit bi léegi nañ def nii, comme nit ñi ba léegi ñu ngi toog jàpp ne xëy na dina ñëwaat balaa heure takk bi. Léegi kaay ma nag yow ñu yolleeku ndànk ñu dem, parce que nag kër faram bi mu dem moom rus naa sama ay mbokkam yëg ko. Nee na xarit bi ne ko ah yaay booy, bul waxagum fa la nekk, parce que ñun dañuy seeti rek, xamaguñu ndax fu ñu nekk. Nee na mu ne ko ah dama tiit kat, waaye daal lu si mënti nekk nañ dem, ndax nag bëgguma kaa weer te dama bëgg bu ñëwaat, bu ñu demee jëli ko, bu fekkee ne foofu lañ ko fekk, nit ñi bañ a xam ne ci kër góor laa ko jëlee ji woon, sarax ma rek ndax xam naa sama mbokk yi. Nee na nag ci la yoxalee xarit bi ne ko jiitu ma, maa ngi génn topp sa ginnaaw. Nee na xarit bi jiitu ko, mu daa di yoxal xarit bi ba xarit bi sori. Nee na moom it mu daa di génn topp si ginnaawam ne leen maa ngi ñëw. Nee na bi mu toppee xarit bi, ñoom ñaar ñu daa di ànd tànk ak tànk, mbagg ak mbagg ba fi nga xamante ne moo di kër copain bi nga xam ne moom la ko xarit bi ne foofu rek la am yaakaar ne fa la war a nekk. Nee na bi nga xamee ne ñëw nañu nuyoo, fekk nañ fa yaayu waaji. Bi nga xamee ne fekk nañ ko fa, nee na ma woo yaayu waaji daal di koy expliquer situation bi. Nee na yaayu waaji ne ko ah man de wax dëgg fa Yàlla xaw ma woon ne diw dañ koy takk, ndax nee na seen kër yi ci boppam dafa sore, koñ yi bokkul, koñ yi soree la. Nee na yaayu waaji ne ko ah man de diw su ma xamoon ne tey la bisu takkam mu ñëw fii yendu si fi di seet si sama doom, dama koy dàq. Waaye nag dafa fekk ne temps en temps dafi daan ñëw, ma koy gis mook sama doom ji ñuy àndandoo. Yenn saa yi sax mu amoon pause école ñëw fi, bu ñëwee toog waxtaan après ñibbi. Moo tax tey bi ma ko fi gisee presque ay 13 heures, man ma jàppoon ne rek xëy na dafa ñëwaat pour waxtaan comme ni mu doon def, waaye ma xamoon ne dañ koy takk, mu daw takk gi bàyyi ko fa ñëw. Wax dëgg fa Yàlla kon bu egsee dama koy daal di dàkk. Mbokku internet di nag yaayu xale bu góor bi ne leen léegi xaar leen ma dem woo ko, comme mi ngi si biir néeg bi mook sama doom, xaaral ma woo sama doom waxtaan ak moom. Nee na nag bi nga xamee ne egg na, yaayu xale bu góor bi dem na woo xale bu góor bi waxtaan ak moom. Xale bu góor bi xamoon na ne moom xale bu jigéen bi tey la takkam, maanaam copain bi xamoon na ko, mais moom i tamit da koo encouragé ci daw gi nga xam ne moom la daw. Léegi nag bi nga xamee ne expliqué na doom ji ne ko kii yow xamoon nga ne dañ koy takk mu ñëw fii yendu si nga bàyyi ko. Nee na doom ji daal ne ko ah man wax naa ba sonn na ñibbi, waaye dafa bañ. Yaay ji ne nee na yaayu xale bu góor bi tàkk ci kaw xale bu góor bi ne ko ba nga ko waxee mu bañ, soo ma ko waxoon man su ma ci duggee dina ñibbi bu yàgg, li nga def nag tegoo ko fenn, waaye problème boo si mënti am xamal ne duma la soutenir. Nee na si noonu nag ñu dugg si néeg bi fekk xale bu jigéen bi toog. Nee na ñu daal di koy yëkkati ne ko léegi jógal nga ñibbi, heure takk bi léegi mu jot, yaa xam booy solu salon nga solu, boo soluwul nii lañ lay muuree nga toog ci kaw lal bi, ñu daal di dem takki, ndax nag dooma teg gàcce ci samay digg nawle, ñëpp a ngi ca kër ga toog. Waaye mbokku internet bi, yaay xale bu jigéen bi nee na la ko xale bu jigéen bi wax instant boobu nag moo yóbbu fitam ba suñu jooni yàllay tey jii. Nee na nag def na li mu wax, bàyyi na ñu takk-takk gi, mais ba léegi joxaguñ ko jëkkëram, ndax nee na li ko waral doom ji dane ko xaw ma dañ may takk, xaw ma duñ ma takk, waaye bi ma fi yendoo diw mii di sama copain te ma bëggu ko jox naa ko sama bopp, te it moo njëkk ci man, ndax man ba ma juddoo ba tey musuma xam góor.
Yaay ji nag nee na ma yenu foofu samay loxo, commencé di jooy. Nee na xaritam bi nga xam ne moo ma yóbbu ca kër Farba daan ne ko léegi daal yaay booy bu fi nekk di jooy, gis nañ ko, nañ dem ñu yóbbu ko. Ins bi kenn comprendreul, man ak yow ak Yàlla rek ñoo xam ak faram bi ko ko def, nañ dem mu toog ci kaw lal bi ñu takku ko. Après li ci des ngeen lijjanti ko bu yi yëpp paasee. Waaye tey boo fi nekkee di jooy, ñëpp sa mbokk yëpp a ngi toog ca kër ga di xaar, ñu xam ne waa ji dafa egg ci moom, maanaam ñu ne dafa dawoon ndax bëggul rek moo gën a rafet. Instant bi jox na waa ji boppam. Nee na nag xarit bi daal di koy dalal, wax ko loolu. Nee na ñu daal di koy solal yére yu normal, daal di koy yóbbu, daan ne mbokk yi daa réew ba dof rek, dane bëggul, looloo tax mu daal di daw. Nee na nag jour boobu ñu def comme noonu ñu wax, dëj ko ci kaw lal bi mu toog noonu, demul salon, demul fenn, ñu daal di dem takk sëy bi te jàkka ja. Waaye yaay ji nee na lu waral mu indi nettali bi émission nettali mooy boobu ba léegi nag jébbalaguñ ko jëkkër ji. Ndax lan? Ndax xale bu jigéen bi ndekete téye woon na boppam ba jouru mariage am mu ñu may ko ku mu bëggul, mu dem joxi boppam a faram. Nee na nag looloo tax ba léegi joxaguñ ko jëkkër ji, naan dañuy xaar, dañuy xaar. Lu ko waral mooy dalee ni laaj mbokku internet yi ndax sëy boobu dañoo war a bàyyi mu continuer wala dañ koo war a tas, wala ñu forcer ki nga xamante ne moom la ñibbili loon jouru mariage am kooku takku ko, wala daal en tout cas coow li daal bëri na, jàppal bàyyil. Nee na kii di jëkkër ji tamit dafa mel ni ku découragé ci affaire bi, ndax jouru takk ga ba tey intéressé wu ci carrément, ndax dafa yëgoon daw gi mu daw, ñëpp doon ko ko wax. Moom it boobu ba léegi rek mi ngi toog di déglu comme si daal ku yemale, buñ ko ko joxee baax na, buñ ko ko joxul baax na. Yaay booy bi nag nee na instant bi lan la war a teg ci loxo waa ji muy jëkkër ji, loolu la xamul, ba tax na mu daal di koy indi émission nettali pour mbokk internet yi, yéen ñi nga xamante ne mun ngeen ko cee conseiller, ngeen conseiller ko ci. Jaaxle na trop, te it doomam ji li mu def ndax reewande moo ko ko defloo wala lan. Nee na daal jaaxle na. Nee na nag ñenn ñi dañ koy wax bàyyi ko parce que waxoon na leen bëggul bëggul, ngeen di dem ci ay sëriñ naan da ngeen di tëj ay gémmiñam. Waaye nee na moom li ko gën a intéressé actuellement nii kaawu doom ji tegee na ko ne loolu dina ko lijjanti après, mais lu muy teg ci loxo jëkkër ji pour l'instant nee na looloo ko jaaxal, donte gis na ne sax jëkkër ji moom it daa mel ni ku découragé ci mbir yi. Waaye daal muy sàkku ci yéen ngeen wax ko ban décision la ci war a jël, ndax mu jox ko jëkkër ji wax ko li fi ne, wala boog ñu daal di tas sëy bi, daal di nag expliquer ki nga xamante ne moo ko dévierge jour mariage am, ñu ne ko far force nga takku ko. Nee na l'essentiel benn satisfaction rek la ci am, mooy jouru takk ga moom toroxal gi ko doom ji naroon a toroxal ba takk gi di am, Yàlla suturaal na ko côté boobu, takk gi mujjee naa am, donte ñëpp daal xam nañ ne daa dawoon rek, fexe nañu ba gis ko indi ko ñu daal di koy takk. Nee na daal loolu tane na, ndax nag su demoon ba takk gi annulé noonu, nee na jour boobu moom dee sax da koy daal di gënal dund, ndax nag xam na ci famille bi mu bokk ak xeet bi mu bokk. Ay ca mi ngi noonu mbokku internet yi, ngeen jàppale yaay booy bi rek ci conseil, ndax nag doy na waar. Waaye xale bu jigéen bi am na fit, sa jour mariage nga dem joxe ji sa bopp, te yow yaa ngi téye woon sa bopp sax nekk jànk, Yàlla dimbali la. Ah, doy na waar, Yàlla baax na. Man daal internet yi lii moom awma lu ma ci, parce que xale bu jigéen bi li mu def xaw ma nu ngeen ko mën a tuddee. Yéen bu ngeen amee lu ngeen ci wax ngeen wax ci. Mi ngi noonu, Yàlla na Yàlla jàppale taxaw yaay booy bi daal ba mu jël ay solution yoo xamante ne du si am benn regret. Mi ngi noonu, doy na waar. Moo tax tamit force nit ci lu mu bëggul war nañ koo bàyyi. Dem ci ay sëriñ naan ma tëj gémmiñam ndax mu dugg ci sëy bi, moom rek ngay lor. Mi ngi noonu, yaay booy yi tamit ñu bàyyi loolu, xam ne àdduna bi dafa évoluer léegi. Xale yi may leen ku ñu bëgg sa boo leen mayee ku ñu bëgg, suñ fa doon mëq suuf sax dañuy toog. Mais nekkal milliardaire, buñ la bëggul bëgguñu la. Am na ñoo xam ne ñoom philosophie boobu lañ am, mais nag am na ñoo xam ne ñoom xaalis rek. Boo amee xaalis ñu bëgg la, boo amul xaalis bëgguñu la. Àddina moo ni demee, kenn ku ne ak ñu la Yàlla bindee. Ay ca mi ngi noonu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di nuyu ki nga xamante ne moo di Serigne Abdou Aziz Mbacke fële ca Touba. Macha Allah, kontaan naa, jot naa ñaani, dégg naa ñaani. Amin yaa rabbi, amin amin. Yal na Yàlla nangu ñaan yëpp. Mbacke Balla Aysa, ci sa barke maam Xaadim Rasul, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Wax dëgg fa Yàlla, bég naa torop torop. Lii nag dal na xel, macha Allah, bu ñuy def émission ba kilifa yi sax di ñu woo, di ñu ñaanal, di ñu encouragé. Kon nag wax dëgg fa Yàlla suñu xol sedd na. Yow tamit di wax rek, yow it ñaan yëpp Yàlla nañ ko bokk. Serigne Abdou Aziz Mbacke fële ca Touba, Mbacke Balla Aysa, kontaan naa, kontaan naa trop trop, sama xol bi sedd na. Wax dëgg fa Yàlla, bi ma jotee li nga xam ne mooy sa ñaan yi nga yónnee ba pare nag, daan ñi xamal ne Sëtu sëriñ bi direct nga, sama xol sedd na, ndax wax dëgg fa Yàlla lii yombul. Maa ngi kontaan trop, di kontaan ci yéen ñëpp. Yàlla na Yàlla yokku ñaani, yokku xéewal yi fële ca Touba. Bég naa daal, xaw ma sax lu ma war a wax, bég naa. Sëriñ Abdou Aziz Mbacke, Mbacke Balla Aïssa, sama xol sedd na. Jërëjëf waay, jërëjëf, kontaan naa. Ay ca mi ngi noonu, jaajëfal tamit ki nga xamante ne moo di suñu maam Tabara Jéen fële ca Pikine tali bu mag, moom tamit maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ziar ki nga xam ne moo di El Hadj Thiam Atlanta, maa ngi koy ziar. Ziar ki nga xamante ne moo di Cheikh Cissé. Cheikh Cissé, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Absa Diop Italie, kii di Ismaïla Fall fële ca Ouakam, moom tamit maa ngi koy ziar bu baax a baax. Kii di Chérif boobu nga xamante ne moo fi indi woon histoire am, bég naa. Yow tamit jot naa ñaani, ñoo ko bokk, ñoo ko bokk. Yal na la Yàlla teggi bépp situation ci barke Seydina Mohamed. Jot naa ñaan yi ñu ñaanal, ñaan yi nga ñaanal El Hadj Thiam ak Cheikh Cissé, ñoom tamit vraiment ñaani kontaan nañ ci. Merci beaucoup soxna si, yàlla na la Yàlla taxawu, teggi la bépp nattu. Ay ca mi ngi noonu, jaajëfal la coréenne moo nekkoon ci caméra bi. Nuyu bu baax a baax suñu DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneen i nettali. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. Ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café.